Leen ak jàmm ci seen rubrique infonet di xibaar yi leen tataanale ci site d'information en ligne yi. Tey mbokk talaata 17 ci weeru décembre ci atub 2013. Dañ koy tàmbaleek waa Seneweb di ci teg inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax nee nañu suñu ñaari doomi réew nekk ay soldat ñu yóbbu woon leen foofule ca Darfour lu ñeel wàllu commission gu Nations Unies ak gu Union africaine, ni ki démb nag faatu nañ ci lu ñeel wàllu ko benn accident de la circulation. Ca loolee nag ñoo ngi profité ci occasion bi di présenter suñu ay condoléances ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk wàllu armée sénégalaise ak seen ay way jegeñaale. Le Rufisquois la ñuy seeti, ñoom nee nañu la Haute Cour de justice ni ki tey nar nañ koo coppi. Ca loolee nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk googule Haute Cour de justice nar nañoo def ay yeesal ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko ŋànk, comme ñu ci xaara ngi ay renouvellement. Ca loolee nag nar nañ koo defee ca Assemblée nationale. Waa Rewmi.com ñoom nag dañoo def ab gëstu gu yaa gu ñeel wàllu daara gu kawe gi di Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom nag nee nañ ñu googule daara ñoo ngi ko nag tabaxoon ci atub 1957, waaye nag nee nañu ca njoxtel ga dañ ko duppee woon Université de Dakar. Waaye nag nee nañ ginnaaw bi université ba amee 29 at lañ ko tuddee historien bu mag bi la nekkoon doomu Sénégal di Cheikh Anta Diop. Waaye nag nee nañu su fekkente ni Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dañ ko rek nemmeeku woon ci mbirum xarañ di former ay ndaw yoo xamante ni nag ëllëg mën nañoo doon ku ne ba mën a taxawu seen ay réew. Nee nañ nag jamono yi ñuy àddoo mbirum violence daanaka nag ca lañ leen gën a xàmmee. Comme nag ñoom nee nañ Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mbirum jàng daa mel ni yitteelatu leen, waaye nag mbirum defante xeex dafa mel ni ca lañ leen gën a ràññee. Dañuy dem fële ca Kolda seeti fa site bile di Kolda News. Ñoom nee nañu tey yemboo ko talaata 17 ci weeru décembre ci atub 2013, lu tolloogum ci 2000 ak lu teg ci ay famille ñoo ngi tàmbalee dem fële ca poste di jot seen ko payoor yu toll ci 5000 ci suñuy koppar ci lu ñeel wàllu ko programme national de bourse de sécurité sociale gi nga xamante ni nguur gu Sénégal moo ko fi teg, muy lu yees ci famille sénégalaise yi. Waaye nag nee nañu 3 weer wu ne la ñuy dem di joti seeni payoor yooyu le lu toll ci 5000 ci suñuy koppar. Waaye ba tey waa Kolda News ñoom ñuy xamal ni 5000 yooyu ñuy jot 3 weer wu ne ci diirub 3 at rek lay doon. Infosen la ñuy seeti, ñoom nag ab jàngat gu yaa la ñu def ci lu ñeel wàllu situation carcérale gi nekk ci mim réew, ndax nee nañu ca 1960 ginnaaw bi nga xamante ni colon yi tabaxaloon nañ ay prison yu ñu mën a denc détenu yi, boobu ba tey suñu réew amaatagul benn prison bu bees. Ca loolee nag nee nañu maison d'arrêt et de correction bu Rebeuss daanaka lim ba fa nekk jéggi na dayoo, ndax nee nañu ca septembre 2013 nemmeeku nañ fa lu toll ci 2165 détenus, te nee nañu googule prison ci xayma lu toll rek ci 1600 détenus la mën a jël. Waa xalima nag indi ab leeral lu ñeel wàllu ko bàyyi gi ñu bàyyi Tamsir Jupiter Ndiaye, nekk fi ab journaliste bu ñu dencoon ci kaso bi ci lu ñeel wàllu ko góor jigéen. Ca loolee nag ñu bari àdduna grâce présidentielle moo tax ñu bàyyi ko, waaye ki nga xamante ne moom moo nekk le responsable des jeunes de l'APR moom nag indi na ci ay leeral, ndax nee na Tamsir Jupiter Ndiaye dañ koo bàyyi ci lu ñeel wàllu liberté conditionnelle gi nga xamante ni jëwriñ gi ñu dénk wàllu yoon moo koy amal at wu ne, ndax nee nañ ñoom député yi dañoo defoon ab doxantu ci yenn ci prison yi nekk fii ci mim réew, waaye nag daanaka lim ba fa nekk dafa jéggi dayoo. Ca loolee nag la ñu bàyyi ñenn ci ay détenus, nee nañ nag ci la Tamsir Jupiter Ndiaye bokk. Waa Actu 24 la ñuy seeti, ñoom nag àddu nañ wax ci lu ñeel wàllu tàggat yaram ak suñu naataango bile di taskatu xabaar di Aboubacry Ba nekkoon file ci RTS. Ñoom nag waa Actu 24 nee nañ su fekkente ni bi mu nekkee woon file ci RTS ñu bari xamuñu woon rôlam wala daan nañ soofantal li nga xamante ne moom la doon def ci lu ñeel wàllu tàggat yaram. Ginnaaw bi nga xamante ni nag jël nañ ko fële ca Canal Plus, moom Aboubacry Ba nee nañu nag moo ngi fay def liggéey boo xamante ni ñëpp ñoo ngi koy rafetlu ci wetu ki nga xamante ni moom mooy Philippe Doucet ci commentaire match yu ñeel wàllu ko Liga yi ak Ligue européenne yi.
Touba Info lañ koy jeexalee, wax ci lu ñeel wàllu màggal gi, ndax nee naa leen luy ay di njàmbat njiit réew bu Sénégal niki alxames ñoo ngi koy xaarandi fële ca dëkk bu sell ba di Touba. Nar naa nag saafantoog ki nga xamante ne moom mooy xalif général kulli murit di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke. Nee nañ nag seen ko jàkkaarloo ñoom ñaar yi kilifa yooyu le moo ngi nar a amee fële ca résidence Khadim Rasoul. Mbokk yi, xarit yéen ñi safoo woon doon suivre seen rubrique infonet, yegg si nañ ca cappaandaw ga. Dañuy jaajëfal tey Anna Diatta, jigéen gu mën góor gi faaye woon ci wàllu caméra bi, ak ki ko assisté di Pape Omar Diop. Cantit ki nga xamante ne moom mooy le réalisateur ak monteuse bi di madame Aïdara. Jaajëfal tamit équipe bi nga xamante ni nag nam nañoo dem fële ca dëkk bu cell ba di Touba, di équipe bu Sénégal TV, nar leen a indi lépp lu fa nekk ci wàllu information gu ñeel wàllu màggal gu édition 2013.